Bismil mujibi man jiili joobe, maa jóg di joobe mbër mi di sëñ ñaan. Bismil mujibi man jiili joobe, maa jóg di joobe mbër mi di sëñ ñaan. Ngir xam ko war naa te am ko doy naa, ngir may yërëy na. Xam leen sëriñ ñaan, na ngeen xerawloo, déglu te teewloo ci lii ma jublu muy tagg sëñ ñaan. Na ngeen xerawloo, déglu te teewloo ci lii ma jublu muy tagg sëñ ñaan. Ku Yàlla màggal te jox ko ak pal, nañ di ko màggal te moo di sëñ ñaan. Ngëneelu Yàlla lum wàcce duniya, jox ko mayam yaa, moom mii di sëñ ñaan. Ku teel a mokkal Qur'aan te ngi jël xam-xam te sellal la moom sëriñ ñaan. Jàngale ak yar la def ba am cër, am diine am ngor, moom mii di sëñ ñaan. Ku teel a nangul Seex Bamba jébbal ko ay mayam, jël ndam yaa di sëñ ñaan. Gëm na boroomam, jaamu boroomam, raw nay moroomam, jaajëf sëriñ ñaan. Gëm na boroomam, jaamu boroomam, raw nay moroomam, jaajëf sëriñ ñaan. Bamba la wóolu te moom la doyloo, ba xëy gërëm loo ko moom sëriñ ñaan. Moo sopp Bamba, jox ko xolam ba, xëy gàddu yan ba, maanaw sëriñ ñaan. Joxe addiya la làqe ndam ya ak may yu rëy ya, eskey sëriñ ñaan. Doonoon na jàmbaar ba fu masaa jaar, jëfalu jarkaar, yem naa sëriñ ñaan. Yàlla gërëm ko, yonen gërëm ko, Bamba gërëm ko, kenn du sëñ ñaan. Yàlla gërëm ko, yonen gërëm ko, Bamba gërëm ko, kenn du sëñ ñaan. Yàlla gërëm ko, yonen gërëm ko, Bamba gërëm ko, kenn du sëñ ñaan. Daa doon borom xaas tey wane xar baax, bay xotti ay baax, eskey sëriñ ñaan. Xar baax ya moo tax njanaaw ya daa wax, muy xam la ñuy wax, jaajëf sëriñ ñaan. Léeg-léeg mu gis lool diggam ba teewul, baatin ba tuutul, moom mii di sëñ ñaan. Làq na jagle yu jar di xamle te mën a bégle ku sopp sëñ ñaan. Bamba ko fàggul ci Yàlla ak pal, ba muy joxeek pal, moom mii di sëñ ñaan. Mooy xett lee tey faj aajo yee kay àggale ëskey ñi sopp sëñ ñaan. Waaju ko jébbal boppam te dëggal, buur Yàlla muccal ko ngir sëriñ ñaan. Waaju ko jébbal boppam te dëggal, buur Yàlla muccal ko ngir sëriñ ñaan. Ku dégg sax aw turam de jëm kaw, te mucc nag faw bu ngir sëriñ ñaan. Ku dégg nag aw.
Te ñu ngi fii ci Daaru Diop, bokk ci dëkk yi nga xamante ni moom la Serigne Ñaan Diop sancal boppam, nekk ci penk Touba bi. Tey sëriñ bi watoon fi ab santaane, man ne bàcc ak jër yi di Cheikh Ibrahima Diop, kenn Cheikh Ahmadou Bamba. Mel na ne depuis soo ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, ñu xëyee songo noonu liggéey bi. Xam naa danañ jox kenn ci rakkam rek ci wane Serigne Moustapha Diop, bu defee mu am lenn loo xam si dana ko yëkkati ay kàddu pour jëmale ko ci liggéey bi. Kon Serigne Moustapha, mel na ne ñu ngi fii ci dëkk bi sell bi di Daaru Diop. Naka nga gisee liggéey bi ak taxawaay bi ak mbokk taalibe yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Bara, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu bu baax a baax a baax taxawaay bi nga xamante ne nii def nga ko fii ci di santaat Serigne Touba bu baax a baax, Serigne Ñaan Diop mi nga xamante ni si tey jii moom moo ñu defal lii, ndax boo xoolee lii xamoo ne Dëgg dëgg tawféexi borom Touba la, di santaale Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, liggéey bi nag mu mel ne comme fi mu toll nii ni mu demee nii, sëñ bi mel na lim ñu santoon lépp fi mu toll nii boo xoolee liggéey bi li ci des bëreetul, bu dee am na yu ci des lu tuuti lay doon. Waaw, comme niñ ko waajee woon rek, niñ dikkee defee nañ ko noo xamante ni si wax dëgg fa Yàlla am rafetlu, sëñ bi rafetlu na ko lool. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne si Yàlla may nañu wér ak fekkee ak tal bañ defee ko ni nga xamante ne si sëñ bi noonu la ko bëggee woon.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Ginnaaw comme que loolu depuis sa suba léegi ñu ngi fi, ñu bëggoon a xam ban heure ngeen commencé woon liggéey bi. Mel na liggéey bi mbooloo mi bëri na lool te it macha Allah liggéey bi tey bëri na. Gis nañ depuis suba léegi, waaye mel na ne daanaka cate na. Ñu bëggoon a xam ban heure ngeen commencé woon liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Bara. Liggéey bi moom biñ koy tàmbali mën naa ne ñun ñi nga xamante ne si dañ fee ñëw ci suba gi fekk nañ fi ay doomu aadama, te it wax nañ ne am na ñoo xamante ne si jotoon nañ fee nekk démb ci ngoon gi tàmbali woon liggéey. Mu mel ne tool yi kon xaw naa yaatu, xaw naa bëri tamit ay naaf yoo xamante ne si jot nañ ko fee bàcc. Waaw, ñun nag bi ñu ñëw fii mu mel ne boo xoolee waxtu wi ñu ngi doon toll ci 8 heures, 8 heures lañ fi agsi ci tool yi. Te it bi ñu agsee gis nañ ñi nga xamante ne si jiitoon nañ fi ñu doxal ci lu bëree bëree bëri. Waaye nag comme sëñ bi moom wax dëgg fa Yàlla am ni mu ko santaane woon, nit ñi moom ba tey teeguñ seen tànk. Ñii boobu ba tey ñi gis ay nit ñi ngi jógee fu ne di ñëw fii nga xamante ne si mooy ci tool Cheikh Ibrahima Diop yi. Loolu nag maam ak sant la rek ak gën a ak jàpp sëñ bi nga xamante ne si Cheikh Ibrahima Diop moom ku ne gis na ab liggéeyam ci toolu Serigne Ñaan Diop ak toolu Serigne Bara Mbacké. Kon wax dëgg fa Yàlla am bu wootee nii rek la mën a mel, sëñ Cheikh Bara.
Waaw, macha Allah, mu mel ne liggéey bi mi ngi dox. Maa ngi gis mel na ñu toll fii ci ma ne di roñ ngooñ. Mel na ne liggéey dafa mat de, daanaka maa ngi gis mbokk taalibe bi di roñ ngooñ léegi, daanaka loolu mooy des xanaa.
Waaw, comme ni nga ko gisee nii rek fi mu toll nii ci état boobu lañ toll nii, daanaka li ci des bëreetul, roñ ngooñ mi lay doon, ndax boo xoolee gerte gi yóbbu nañ ko comme ci biir dëkk bi. Fi mu toll nii mën naa li ci des roñ ngooñ dong la ak yeneen liggéey yi nga xamante ne si sëñ bi waxoon na ko ñun taalibe yi, ñu comme lu ci mel ne gattax yi nga xamante ne si ci tool dugub bi la woon ak yu demee noonu. Kon mu mel ne moom tool gerte bi moom li waraloon woote bi dëgg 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 fi mu toll nii moom cate na moom, ndax boo xoolee roñ ngooñ mi rek moo ci des te macha Allah taalibe yi ñu ngi di.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha, ñi ngi àndoon yow si kàddu gi reportage bi ñu àndoon Cheikh Bara Diop nekk fii Wakana Haqqan TV. Macha Allah, jërëjëf, di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba.